Loolu ya ko yëngal yëglewu na. Loolu ya ko yëngal yëglewu na. Bari na loolu boo ko defee ci sa askan, sa kilifa. Bu bis jotee fokk mu wax la ko. Ña ngay fay te xamoo leen. Ña nga dimbali te yëgoo te gisoo leen. Ak ña nga àndal boobu ba tey te bàyyi woo leen. Te nit ku ànd ak nit mu tooñ la wala nga tooñ. Kenn mu dégg ko. Vous avez la parole.
Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu képp ku fi teew, rafetlu bi ba léegi ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy def jëmale ko ci sunu waaj. Lu am importance la. Nan ko ñaanal, nan ko ñaanal. Maa ngi jaale njaboot gi, doomam yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, di jaale yaayi doomam yi, muy soxna Awa Gueye ak soxna Aïcha. Dafa am 3 semaines ma fekk ko fii, man ak Mbàkke Jum ñoo ànd. Mu ne ma bu njaboot gi tas. Loolu moo doon préoccupation. Mu ne sama njaboot bu mu tas mukk. Kon nag yéen, kàddu yooyu nga xam ne seen baay, xam ngeen ne man seen baay la, moo ko waxal, mi ngi ci dëgg, maa ngi ci dëgg. Lu ma ko waxal, lu mu waxul. Ngeen bokk ndey, bokk baay, rakk topp mag. Loolu la ma Jimi dénk. Jimi nag mënuma wax ci moom, ndax contribution bi nga xamee ni def nañ ko ci wàllu culture, ci wàllu musique, Baaba Maal wax na ko léegi, ci monde bi, Jimi joué na ci rôle bu am importance bu mag a mag a mag. Da ngeen di dégg Jimi Mbaye parce que ñun ñëpp ku ci nekk tout tànk di nga am koy seen muy sa référence. Mais dama faral di wax ci concert yu mag yi, di leen wax ne que moom de Jimi Mbaye lañ koy dàkkantale, waaye Mamadou la tudd. Référence am moo doon Jimi Hendrix. Xam nga Jimi Hendrix fi mu toll ci instrument bi mu yore ak li mu fi bàyyi, nga nokk tout tànk jël ko référence, da nga góorgóorlu waay. Waaye li nga xamee ni moom moo ci gënoon a doy waar mooy il n'a pas fait comme Jimi Hendrix. Moom moo doon référence am, mais deful comme moom. Le son de la guitare de Jimi amul fenn. Benn jaloux ngi nii toog, xam na ko. Amul fenn. Yeex yaa ngi nii toog, amul fenn. C'est une symbiose, recherche intellectuelle. Pédale boobu Papa Ngom wax léegi, ba mu koy am, bëggul woon def waawaa kese, dafa bëggoon am tous les éléments yi nga xamee ni ko moo koy permettre mu créer quelque chose d'original. Àdduna yëpp nañu taxaw, ñu wan ma kuy tëgg, kuy jouer guitare comme Jimi Mbaye, ku am son comme Jimi Mbaye. Parce que guitare boo ko jaaralee si ay pédale, Mën nga bañ a xool ki koy def, waaye Jimmy bu joué danga koy xool. Particularité buñ fi nekkoon di wax ci Jimmy, fi la ñuy fanaan. La contribution de Jimmy ci Super Étoile ëpp na dayoo. Dem nañ ci ay réew, bu ñu defee concert bu mag, le lendemain Jimmy mooy nekk à la une des journaux, man ci ginnaaw lay nekk, tellement la performance. Nit ki moo gën a di am importance. Jimmy bu ma xoolee sax ma xaw a ñagas, mu ñëw ne ma: "Saway, lan la?" Wala mu ñëw kër ga, wala mu téléphoné ma: "Qu'est-ce qu'il y a?" Lu ma dugg, lu may def, il faisait attention. Et ça, je sais que ça va me manquer. Waxuma ne amuma ko feneen, mais ça va me manquer énormément, énormément. C'est pour cela moo tax ma ni une partie de ce que nous faisons, en tout cas ki ko doon incarné dem na. Yu bari ngi fi nag des, ndax on est dans un monde boo xam ne ni tout est enregistré. Waaye man perte naa compagnon, perte naa conseil, perte naa xarit, perte naa loolu yëpp. Waaye Mbaye Dieng wax na ko, pexe amul, pexe amul, pexe amoon lu dem. Ñu sant Yàlla, ñaanal ko Yàlla, Yàlla xaree ko àjjana. Di leen gërëm nag, di leen sant ci ñaan yi du doy. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla xaree ko àjjana. Ah, Jimmy contribué na de, contribué na lool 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 lool. May gërëm nag yow, boo taxawee man waruma wax, man waruma wax. Wax naa la ko biig, wax naa la ko biig, wax naa la ko, man waruma wax. Maa lay sant di la gërëm bu baax. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Defe naa ni kàddu yi am na baat yu am solo yu su yëkkati jëmale ko ci njaboot gi.